Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-aaxir wa sallim alayhi wa ala aalihi wa sahbihi waj'alni al-yawma bijaahihi taahiran min as-saxaa'iri wal kabaa'ir.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte àndaat ak yéen ci genn salaatu gu nekk ci Muqaddamatul Xidma, xasiida ak salaatu ala nabi gu yéeme googu, gu neex googu, te bari secret, te bari leer, te bari mbóot, te gaaw lool ci defar nit, mare la ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi woon ci buntu alif. Kon tey salaatu gi ñuy ànd ak yéen mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al axir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni al yawma bi jaahi tahiran min as-saxaa'iri wal kabair. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilif Muhammad mi nga xam ne mooy axir, ki mujj ki, te sëlmal ci moom ak ñoom ak saxaabaam. Bis ni ko tey nag ma def ma set wecc ci as-saxaa'ir wal kabair, bàkkaar yu ndaw yi ak bàkkaar yu mag yi, danañ ko leeral. Kon gis nga, tey dafa am tur woo xam ne ci turu Yàlla la, te tur woowu am na ci turu Yàlla yoo xam ne nii yonent bi da koy tudd. Masalan, Yàlla moo ne mu inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Yàlla mooy rauf, mooy rahim. Waaye gis nga ci laqad jaakum, mu ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun. Foofu sun borom tuddee yonent bi ne mooy rauf, mooy rahim. Waaye turu Yàlla wi di al axir ak al awwal ak al axir, lu ci ne ci asmaullahi al husna yi la bokk, waaye dañ koy tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi mooy al awwal, waaye mooy al axir ci wet gam ko war a doone. Kon julli gi mi ngi noonu. Yàlla na nga julli sëlmal ci, na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy axir. Axir nag ci bu dee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax na ko. Yonent bi nee na Ibnu Maaja génn na jële ci xan Abi Umaamatal Baahili, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñëw mos a xutba, di xutba ba àgg ci ne Yàlla yónniwul benn ab yonent lu dul mu yonent boobu dana mooy ko aw xeetam dajaal, waaye wa ana axirul anbiya, man nag maay ki mujj ci yonent bi, kon mooy axir. Wa antum axirul umum, yéen sama xeetit yéenay xeet u mujj. Kon gis nga al axir ji fa mu jëm mooy, kon mooy yonent bi mujj. Wax nañu sax kon mooy axirul anbiya, mooy yonent bi nga xam ne moo mujj ci yonent bi, mooy xaatimu nabiyin wa imaamu mursalin. Kon loolu mooy turu axir bi, mooy ki Yàlla mujjee yónni ci yonent bi, nga xam ne ginnaawam ab yonent du am, moo tax ñu tuddee ko axir. Turam yooyu nag yu tegtale moom axir la bari na. Alxaatam ci turam yooyu la bokk. Kon mooy xaatimu nabiyin, mooy ki mujj ci yonent bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne nahnu al axiruuna saabiquuna yawma alqiyaamati.
Nun kat ñooy ñi mujj, ñooy ñi mujj ñëw, waaye ëllëg yomal xiyaam ñooy ñey jiitu. Yonent bi am na fu mu wax ne annal awwalu wal axir. Kon maay yonent bi Yàlla mujj yónni. Kon aaxir ji foofu lañ koy déggee, mooy ki Yàlla mujj yónni. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatima nabiina. Kon mooy xaatimu nabiin, mooy al axira. Ay Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammadil axir, Muhammad bi nga xam ne mooy yonent bi mujj yónni ci yonent yi. Kon al axir ji noonu lay firee, mooy axirul anbiya yi baxtan wala axirul anbiya yi fil bahth. Kon mooy yonent bi nga xam ne moom la Yàlla mujjee yónni. Yonent sax wax na ko feneen, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: kuntu awwal al anbiyaai fil xalqi wa axiruhum fil bahth. Awwal anbiyaai fil xalqi duñ ci ñëw, waaye li ñu yitteel mooy wa axiruhum fil bahth. Maay yonent bi njëkk, waaye man lañ mujjee yónni. Hadis boobu mi ngi noonu. Ba tey yonent bi wax na ci xaddis boo xam ne Omar ibn Xataab indi na ko ne naxnul axiruuna saabiquun, ñun ñooy ñi mujjee ñëw. Kon mooy yonent bi mujjee yónni, waaye aw xeetam mooy xeetu mujj ci xeetu yonent yi, waaye yomal xiyaam nag ñooy jiitu. Xaddis bi ma wax ne naxnul axiruuna saabiquun, axiruuna saabiquun, xaddis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari nettali na ko, Muslim nett na ko. Kon wa huwa xaatimu nabiyin wa axir rusul, moo tax ñu naan ko al axir, moo mujj ci nabiyin waaye moo mujj ci mursalin, te mooy ñi Yàlla yónni. Kon mooy ki nga xam ne ginnaawam ab yonent du am. Moo tax mu doon sëñ bi ne Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne mooy ki mujj ñëw ci yonent yi, te ginnaawam ab yonent du am. Kon noonu ngay déggee al axir yi mooy yonent bi nga xam ne moo mujj ci yonent yi, nga xam ne ginnaawam ab yonent du am. Kon tur woowu di al axir loolu lay firi, mooy yonent bi Yàlla mujj yónni, mooy nabi bu mujj, mooy waaye mooy rusul bi, rasul bi mujj, nga xam ne ab yoon ab ginnaawam ab yonent amul. Koo dégg ginnaaw yonent bi mu ne la ab yonent rek, xamal ne wax na la ca ginnaaw dëgg. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad nga xam ne moom mooy ki mujj ci yonent yi, mooy ki mujj ci Yàlla yónni, ginnaawam yonent du am. Waaye na nga sëlmal ci moom ak ñoom ak saxaabaam. Waaye bis ni ko tey nag ma def ma set wecc, ma laab ci as-saxaa'ir ak kabaayir, ci bakkaar yu ndaw yi ak bakkaar yu mag yi. Na ñëw ci as-saxaa'ir ak kabaayir leeral ko. Sëñ bi mi ngi ñaan ci barke bi yonent bi, sunu borom def na ko bis ni ki tey mu mucc ci saxaayir yi. Bakkaar yi dañ koo xaaj ñaari xaaj, kabaayir ak saxaayir. Soo xamee lan mooy kabaayir rek, lu dul kabaayir rek ci bakkaar yi saxaayir nga. Bépp bakkaar bu mag, bu rëy, bu ngan ci bakkaar yi, loolu ci kabaayir la bokk. Lu mel ne bokkaale Yàlla, àqe ñaari waajur, giñ ci lu dëgg, rey nit, yooyu yëpp ci bakkaar yu mag yi la bokk, ci kabaayir la bokk. Boroom xam-xam yi lu mel ne imaam Manawi wax na ci Faydul Xadir ne bépp bakkaar bu mag te ngan rek te rëy, loolu ci kabaayir yi la bokk. Am na ñu wax ne bépp bàkkaar wala bépp mooy Yàlla Boo xam ne suñu borom daa tëkk ko koy def ci sawara, wala mu rëbb ko, wala suñu borom ne mere na ko, wala mbugal aju ca, loolu bàkkaar bu mag la. Bépp bàkkaar boo gis suñu borom tëkkoo ca, wala mu ne ku ko def da nga dem sawara, wala mu rëbb la, wala ku ko def da nga am sama mer, loolee ci bàkkaar yu mag la bokk. Sëñ bi ne nag na ko suñu borom musal bis ni ko tey. Moo tax am na benn waay bu wax Ibnu Abbas ne ko bàkkaar yu mag yi juróom-ñaar la. Ibnu Abbas ne ko 700 de la gën a jege ci juróom-ñaar. Bu dee saxaar yi nag mooy bépp bàkkaar bu bokkul ci kabaayir rek la, moom ci saxaayir yi la bokk. Kon mi ngi noonu, sëñ bi nee na suñ borom na ko def bis ni ki tey mu set wecc ci saxaayir yi ak kabaayir yi. Moo tax xidma ku koy jàng faw na ngay set wecc ci bàkkaar yi, bàkkaar yu ndaw yi ak bàkkaar yu mag yi. Loolu mu amul benn sikk sàkk. Koo bëgg mu defaru, koo bëgg mu defaru na tax ko xidma rek, diir bu gàtt nga gis mu set wecc. Kon bàkkaar nag mooy nga def, nga bàyyi li la Yàlla digal, wala nga def lu la Yàlla tere, loolu mooy bàkkaar. Bàkkaar nag dañ koo xaaj ñaari xaaj, saxaayir ak kabaayir. Moo tax sëñ bi na bis ni ko tey ne ko suñu borom def mu set wecc ci bàkkaar yu ndaw yi ak bàkkaar yu ndaw yi. Ñu ne bàkkaar yu mag yi boo ko bëggee xam mooy bépp bàkkaar boo xam ne suñu borom du ca tëkkoo, wala suñu borom ne ku ko def danaa la mbugal, wala ku suñu borom ne ku ko def mere naa la, wala suñu borom ne ku ko def rëbb naa la, wala suñu borom ne ku ko def sawara nga jëm. Lu mel ne rey nit, Alxuraan nee na ko rey nit tey ko sax pay mooy jahannama. Kon xam nga loolu digg na ci sawara, loolu ci bàkkaar yi la bokk. Bu dee bàkkaar yu ndaw yi nag, bépp bàkkaar boo xam ne nii suñu borom tëkkuwu ci tëkku bu métti, aju ci mbugal, aju ci meram, aju ci am rëbb, waxal ne ku ko def dugg sawara, loola nee nañ mooy bàkkaar bu saxaayir yi. Waaw, nga xam ne wax nañ ne bàkkaar bi nga xam ne alkamaayir mooy bépp bàkkaar boo xam ne suñu borom da cee teg ab atte yar ne ku ko def ñu rey la fi, dañ la def nangam fi ci àddina, wala dañ la def nangam ci àlaxira, loolu mooy bàkkaar yu mag yi. Lu mel ne njaalo, ku ko def bu fekkee mosoo am, mosoo sangewu, ñu dooroo 100 yar, xam nga loolu kon ci àddina la, kon loolu bàkkaar mag la. Waaw, wala ku sàcc ñu daggaloo xam, loolu ab atte la boo xam ne loi bu wala appliqué fii ci àddina la ci bàkkaar boobu. Bépp bàkkaar bu mel noonu rek ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Wala bépp bàkkaar boo xam ne suñu borom bu caa tëkkoo ne yow mal xiyaam koy def dañ la def nangam, ah suba loola ci bàkkaar yooyu yu mag yi day bokk. Waaw, moo tax lu naqaree lim la. Bàkkaar yu ndaw yi bokk na ci di tuur ndox jublu penku, wala ngay dem cabinet jublu penku, yooyu ci bàkkaar yu ndaw yi la bokk. Wala jiital koo xam nit ñi dañ koo sipp, wala nga fekk sa mbokk di labat nga dem labat ci kawam, yooyu yëpp ci bàkkaar yu ndaw yi la. Bari xuloo, di déglu lu jëw lu bari, yar xaj amoo ci soxla ci sariya, xeet yu yëpp ci bàkkaar yu ndaw yi la. Bu dee bàkkaar yu mag yi mën nañ ci joxe ay misaal: bokkaale Yàlla, njabar, rey nit ci lul àq, lekk riba, lekk alalu jirim, bu xare amoon nga daw, tuumaal as góor su jigéen, yooyu yëpp ci bàkkaar yu mag li ñëw la bokk. Boo demee ci xadis bi nga xam ne jëlee nañ ko ci xan Abi Hurayra, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ittani bu sab xal boobu xaat ba muy lim da cee lim bokkaale Yàlla, njabar, rey nit ci lu àq, ci lu dëgg, lekk riba, lekk alalu jirim, bu xare amoon nga daw, ba noppi nag xas wala tuumaal jigéen joo xam ne jigéen ju gëm Yàlla la, nga tuumaal ko. Yooyu yëpp ci bàkkaar yu mag yi la. Dañ cee tudd juróom-ñaari nag, waaye moo tax Ibn Abbas nee na 70 la gën a jege ci juróom-ñaar. Moo tax boo demee ci téere bu ñuy wax Alkabair, am naa ko, imam Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Usman Az-Zahabi moo ko bind, tudd na ci 70 ci bàkkaar yu mag yooyu.
Bu ci ne mu indi ci preuve ci sariya. Bokk na ci bañ a bàyyi julli, bañ a joxe asaka, ci bakkaar yu mag yi la bokk. Bañ a julli ci bakkaar yu mag la bokk. Dog weeru koor ci bisu weeru bëccëgu weeru koor ci lu ngànt ci la bokk. Bañ a xaji te attan ko ci la bokk. Ak ñaari waajur ci la bokk. Gàddaay say mbokk jege ñaare ci la bokk. Njaalo ci la bokk. Góor jigéen ci la bokk. Fenal Yàlla ak yonentam ci la bokk. Tricherie ci la bokk. Ñu jiital la ngay tricherie. Rëy ak puukarewu ak aw sa bopp ci la bokk. Seet lu amul, naan sàngara, carte, sàcc, addu kalpe, giñ ci lu dëgg, xaro, baaxoo fenn ak ñu ger la, wala jigéen di nur lu góor, góor di nur lu jigéen. Waaw, góor gi nga xam tamit daa doon addu yoos, nga xam ne du xiir fiirul ci këram, ak ñàkk farlu ci saw, ak wor, ak agent secret, ak rambaaj, ak ñaawu làmmiñ di rëbb nit ñi, ak wor, ñàkk sàmm kóllëre, dëggal njabarkat. Waaw, jigéen ñi bañ a topp jëkkëram, yooyu yëpp ci bakkaar yu magi la. Lor sa dëkkandoo, say balance bañ a mat, ŋàññi saaba yi. Lim na ko ba mat 770 yoo xam ne lépp ci bakkaar yu mag yooyu la bokk. Kon yu dul yi rek ci saxaa'ir yi la bokk, mooy bakkaar yi nga xamee ne mooy bakkaar yu ndaw yi. Kon sëñ bi nee na Yàlla nag ma def bis ni ko tey ma laab ci set wecc ci bakkaar yu ndaw yi, set wecc ci bakkaar yu mag yi. Moo tax kuy jàng xidma, rawatina salaatu gii, salaatu gii danañ ci ñëw bu ñëwee ci wàllu numérologie bi. Salaatu gii képp ku koy jëfandikoo faaw borom def bakkaar, sun borom setal la wecc ci bakkaar yi. Wax naa ko, bakkaar dañ koo xaaj ñaar, bu mag ak bu ndaw, te loolu Alxuraan la. Wax naa sànq ni ngay xamee bakkaar bu mag mooy bépp bakkaar bu Yàlla tëkkoo ci Alxuraan wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala bu mu wax ne ku ko def da nga dem sawara, wala bu mu wax ne ku ko def dañ la yar nangam ci àddina. Loolu mooy kabaayir. Yu dul moom nag bokkoo ci kabaayir yi. Bu kabaayir yi leer rek, yi ci des yëpp nag mooy bàkkaar yu ndaw yi. Waaye wax nañ nag bàkkaar yu ndaw yi nag dana dem ba doon bàkkaar bu mag bu fekkee da nga koo dappetoo di ko def rek dëkk ci. Suba nag ba bokk ci kabaayir yi moom bàkkaar bu yu ndaw yi. Koy it loolu lu jara bàyyi xel la, te mooy xeeb bàkkaar bu ndaw bu yooyu nag bu dajaloo rek, bu yàggee nag mu doon mu bokk ci kabaayir yi. Loolu it kon lu jare bàyyi xel la. Kon bàkkaar yu ndaw yi mooy bàkkaar yi nga xam ne Yàlla tegu ci daan, du ci àddina, tëkkawu ci àllaaxira. Kon loolu leer na. Waaye bépp bàkkaar boo xam ne ba ko suñu borom di tere daa wax ne ku ko def rëbb naa la, wala mere naa la, wala sa mu diggee ci sawara, loola ci bàkkaar yu mag yi la. Kon bàkkaar yu ndaw yi mooy bépp bàkkaar wala bépp wax boo xam ne dafa araam te suñu borom tegu ci ab daan ci àddina, tegu ci ab tëkkoo ci àllaaxira. Kon salaatu gii ku koy jàng da ngay set wecc ci bàkkaar yu mag ak bàkkaar yu ndaw. Suñu borom nag moo tudd bàkkaar yu mag ak bàkkaar yu ndaw. In tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna nukaffir ankum sayyi'aatikum. Waaw, ak aaya ba ca suratu nañ mi. Kon ku bëgg Yàlla jéggal say bàkkaar ba nga set wecc ci bàkkaar yu ndaw yi ak bàkkaar yu mujj yi, salaatu gi dee ko jëfandikoo 19 yoon limub ay baatam, wala nga di ko jëfandikoo 96 limub ay arafam, wala nga di ko jëfandikoo limub 4519 mooy valeur numérique gu salaatu gi. 4519 booy sikkar bàkkaar kii bi salaatu gi, da ngay denc bàkkaar yu mag yi ak yu ndaw yi. Képp koo am sax muy jëfandikoo sàngara wala di tux wala di mooy Yàlla, Nga bëgg mu dañ, sikkaral salaatu gi 4519 ci ndox, jox ko ko mu naan, bu soobee Yàlla bi iznillahi dana ko bàyyi. Salaatu gi nag boo ko xoolee Muhammad la 92 fois 49 dam lay jox, boo ci yokk huwa muy 11 moo lay jox 4519. Wala salaatu gi day dox ci kun fa yakun. Kun fa yakun valeur numéro am, valeur numéro am mooy 19. 19 boo ko multiplié par waa kun fa yakun valeur numéro am mooy 236. Boo ko multiplié ci turu Yàlla wii di waahid 19 lam la jox, boo ci yokk xaaju kun muy 35 mooy doon 4519. Salaatu gi tamit ku bëgg a set wecc ci bakkaar yu mag yi ak yu ndaw yi, te nga set ci wecc te dootoo ci taqate, bu la neexee nga di ko sikkar limu al axir 832, bu la neexee nga di ko sikkar Muhammadul axir te mooy 924. Muhammadul axir boo ko addee 924 la doon. Comme neex ngay sikkar salaatu gi 924 ngir suñu borom laabal la, setal la ci bàkkaar yu mag yi ak bàkkaar yu mag yi. 924 bi nag te mooy Muhammadul axir moom sekkar la de, ndax 308 bi nga xam ne mooy rasaax Yàlla mi joxe wërsëg, boo ko multiplier par 3 moo la jox 924. Wala sax mën nga ko def beneen istixraaj, Muhammadul axir 924 moo tolloog Allahu 66 nga multiplier ko par 14 Wahab Jawad bu ci ne bu la neexee, Yàlla mi le donateur, Yàlla mi aji tedd ji, aji tabe ji, boo jëlee 66 fois 14 moo la jox 924 moo tolloog Muhammadinil axir. Kon gis ngeen salaatu gi daal mi ngi nii. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadil axir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wàcc xanil yawma bi jaahi tahiran min as-saqairi wal kabairi. Ku bëgg a set wecc ci bakkaar yi, bëgg a bàyyi ma Yàlla gum mën a doon, boo taxoog moom léegi rek nga bàyyi ko ci lim yi ma wax léegi nii, 19 wala 96 924 wala 832 wala 92 wala 236 wala 4519 nag mooy lim bi nga xam ne moom mag na. Incha allah ku ko def suñu borom dana ko musal ci bàkkaar yooyu yëpp. Wax naa la salaatu gi day dox ci kun fa yakun. Gis nga 236 boo ko multiplier par 19 bi nga xam ne mooy li mu xarafi salaatu gi tolloog waaxidu, soo paree lu mu la jox boo ci yokkoo 35 bi nga xam ne mooy xaaju kun, ndax kun 70 la, mu jox la 4519. Moo tax lim bu am solo la. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal sëñ bi te dolli ñu ak bëgg ak topp ak roy ci sëriñ bi nga xam ne moo defar Muxaddamatul Xidma te jëmee ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñu itam ñu gën a sopp yonent bi, gën koo roy, gën koo topp. Suñu borom may ñu loolu bi barakatil xadimi wa izzatil maxdumi sallallahu alayhi wa sallam.